Ni kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo faree ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Coupe du monde bi ñuy waajal ca Qatar, Aliou Cissé ci kanam tuuti bu 10 heures jotee lay siiwal ci conférence de presse listu 26 gaynde ya cay dem. En direct lay doon fii sax ci RFM. Aliou Cissé moomee, démb la ñu yokk contrat wam ba 20 fan ak ba 2024, ngeen baal ma. Ci liste bi muy siiwal ni ki tey jii nag, bari nañu jàpp ne Sadio Mané war na ca bokk, donte sax dafa amee gaañu gaañu. Ibrahima Traoré, maire Bambali, di nijaay ci Sadio Mané, di sàkku ci Sénégal yëpp ñu ñaanal Sadio, ne jokkoo na ak moom te li ko Sadio wax dal na xel. Ibrahima Touré, ñu teewlu ko, kàddu yu mu dénk suñu ndaw la ca Sédhiou di Bakary Konté.
Ñun dañuy yëg lépp comme nit ñi yëpp lu ñuy yëgee blessure Sadio Mané. Et bu ñu ko yëgee, dañu am tiitange franchement comme ñëpp, parce que ñëpp a tiitandoo ensemble, parce que Sadio suñu yaakaar la. Mais nañu continuer ñaanal Sadio Mané. Et yaakaar naa ne balaa ñuy dem ci mondial bi Qatar, suñu continuer di ñaan Sadio, mun na jóg ànd ak camarade am dem Qatar, incha Allah. Nañu continuer ñaan Sadio, mun na établir. Gaañ-gaañ moom am na moom, kenn du ko werante, gaañu na de, mais suñu continuer ñaan e nekk benn rek, xëy na moom Yàlla jàppale ñu, Sadio tànn pour mu mun a ànd ak camarade am ñu dem Qatar. Mais incha Allah, loolu la ñu ñaan Yàlla, famille bi moom yëpp loolu la ñuy ñaan, Sadio ànd ak xaritam yi pour ñu dem Qatar jouer le présenter le Sénégal foofu.
Voilà, monsieur le maire, waxtaan nga ak Sadio, wax ñu rek yow ban état la nekkee, ndax xel bi dal na ou bien dafa découragé, nan la mel actuellement, nan noo ko mën a décrire?
Sadio moom professionnel la, du découragé. Et confiance baa ngi fii ba léegi. Et jullit la tamit, jullit moom lu ñëw sa kaw rek da nga koy nangu moom. En tout cas de mu ngi toog di xaar, di xool, di faju. Yàlla mun na ko jàppale et mu ànd ak gaay yi dem Qatar. Ñu continuer rek ñaan Sadio, xëy na.
Mu nekkoon Ibrahima Touré di meeru Bambali, di it ni jaay ci Sadio Mané. Ci kanam tuuti kon la Aliou Cissé di siiwal liste 26 joueur yay dem ca Coupe du monde ngir défendre couleur yu Sénégal. 5 simili moo bootu ci 8 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ay fan a ngi nii ñuy gréew, mooy ñiy liggéey ci secteur primaire bi, di mbéy, ci mbéy mi, ci càmm gi ak ci napp gi. Ci napp gi, soofantal gi leen nguur gi soofantal daal bokk na ci li leen gën a métti. Ba ñu tàmbalee gréew ba léegi, nguur gu tudd leen, taasu leen, yeeyul yàbbi ci seeni revendication. Omar Dramé bokk ci cellule communication intersyndicale bi, kaddu yu mu dénk Georges Déthié Diop.
Intersyndical secteur primaire mu ngi jot sànq ci ngoon benn bataaxal bu jógee ci préfecture bu Dakar bu autorisé suñu marche pacifique bu ñu fas yéene amal, mu tombe ci 11 fan ci weeru novembre bu 4 waxtu jotee à la place de l'Obélisque. Marche bi nag, soo gisee ñu organiser ko pour xamal Sénégalais yi nekk ci réew mi ak bitim réew que secteur primaire mu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu taratar, te jafe-jafe yooyu kenn causé wu leen ko lu dul État du Sénégal bi nga xam ne supprimé woon na seen demande, seen prime interne depuis septembre ba léegi. Ñu ngi profité occasion di woo acteurs yu nekk ci wàll ci napp bi yépp, acteurs yu nekk ci càmm ji ak ci mbay bi, centrale syndicale yi, politique yi ak bépp Sénégalais boo xam ne donc justice ñor na ko, mu ñëw jàppale ñu suñ marche bi pour ñu demander État du Sénégal mu delloo ñu suñ prime yi nga xam ne da koo dagg te tegu ko fenn. Loolu la ñuy woote. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu dem ci marche beeg jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.
Ñiy marché tey bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum napp gi ca Mbuur. Nag moom nappkat ya fa ne mer nañu lool, sàkku ci autorités yi ngir ñu lijjanti grève bi ni mu gën a gaawee, ndax tax na ba ñu ñàkk ay millions yi millions. Ca quai de pêche bu Mbuur la ñu daje waa àdduna it ci ngir ñu jox leen ay licence de salubrité. Ndeye Mati Dieng.
2 weer a ngi nii wala lu ko ëpp ñuy sooxaaleek bile jafe-jafe, ñu ne nag dañ cee tàyyi, mënatul wéy.
Sës nañ, man gis naa ne mool yi fi toll nii sës nañ ba mool gi demee ba réagir, lan la mën a jur?
Nappkat yi, grève ba nga xamante ne ñay liggéey ci cellule de pêche daal dinañu koy amal, moom moo tax ba seen liggéey yépp daal di taxaw. Moustapha Ndiaye moo jiite kuréel gi ëmb nappkat yi ci Sénégal.
Ñi liggéey si wàllu secteur pêche bi yëpp ñu ngi si njàqare. Mool yi bu ñu teeree war a jaay seen i jën, mareyeur yi jënduñu ko ndax xalaat ni bu ñu ko jëndee duñu am certificat de salubrité, ah jën bi du mën a jar.
Ñoom ñi leen ni li ñuy napp Tuñ koo génne Sénégal jaay ko, as néew giñ ci am ci réew mi doyu leen, dañuy daal di perte. Ñu ne lii li faaw mu dakk ndax mënatu la wéy.
Bu amulee certificat de salubrité du génn Sénégal. De ça kon bu kees gi waroon a jar 200 000 wala 300 000, dañuy obligé di ko jaayee 100 000 francs wala 110 000. Bu ko defee mool mi doon yaakaar njaayam 3 millions dootu ko am, day am 1 million 500 wala 1 million 300. Mool mi doon yaakaar naru 100 000 francs dootu ko am, day am naru 25 000. Doon yaakaar naru 35 000 ndax maareem neexul, bu ñëwee fareem day di.
Ci noonee kon Moustapha Ndiaye jàpp ne kilifa yi seen xel war na leen a yedd, ñu daal di yëy yàbbi ci bile mbir.
Ki nga xamante ne mooy ndey mbi léegi état bi moo ëmb ñëpp, moom rek lañ yaakaar ni moom rek moo mën a régler problème bi ak nu mu ko mën a régler. Mool gi mënuñu nekk ay millions, yow nga nekk ay 300 personnes, bëgg leen a gàllankoor ci sa intérêt personnel boobu, loolu jaaduwul.
Ginnaaw taxawaayu ñaxtu bi la ñu amal tey, nappkat yi ne beneen jéego bi ñuy tegaat moo di daal di wàcc ci mbeddu Sénégal yépp ngir sàkku seen liggéey di dox ci ni mu waree.
Fi mu toll ni sunu kaala ñun rek ñoo ko yëg, waaye ñun bu ñu réussir kaawu Sénégal lay doon. Nañ ci jóg balaa ñu faa yëgg.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Fédération gi ëmb syndicat yi yëngu ci wàllum paj, ni ki tey jii ci suba bu ci kanam tuuti bu 9h jotee ci la ñuy amal ab manifestation, mu dip marche boo xamante ne danañu jóge ENDSS jëm ca ministère de la Santé et de l'Action sociale. Bokk na ci li ñuy sàkku ñoom syndicat yooyu ngir ñu jox leen yokkute ñeel ci seeni salaire yi ñu warloo ak personnel administratif bi ak ñi ñu duppee ak ay contractuel. Mbirum Pape Alé Niang mi ñu teg loxo tax na nag ba Coordination des associations de la presse jóg, ñu ne ajjuma 18 ci weeru novembre, mu di ajjuma bi ñu dëgmal, daañu amal ab manifestation. Li ñu bëgg mooy ñu bàyyi Pape Alé Niang nu mu gën a gaawee. Am na benn plan d'action boo xam ne dessiné nañu ko ba noppi. Démb lañ ko xam ne ci ndaje gu ñu sequ nag taskatu xibaar yi. Jey Jóob.
Coordination bi boot association yi ëmb way taskatu xibaar yi fas yéene wàcc ci mbedd mi aljuma 18 ci weeru novembre. Lu ni mel nag lañ ca jublu bokk na ci fësal seen naqar, bu ko defee ñu daal di bàyyi directeur de publication bu Dakar Matin, Pape Alé Niang. Maguette Ndong membre la ca SYNPICS.
Marche boobu nag, damay wax ne dañ koy def ci Dakar ak ci région bi. Am na yeneen action yoo xam ne dañ ko def, mooy benn campagne virtuelle yoo xam ne vraiment ay messages yoo xam ne dañ koy def pour dire à l'opinion nationale, internationale que Pape Alé fi mu nekk du place am.
Kuréel gi nga xam ne moo ëmb jeune reporter yu Sénégal ñi ngi woote nag ngir ñu daal di amal mobilisation bu am solo ngir daal di teewee ci boobile marche nationale. Amadou Sabar Ba la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu communication ca boobee kuréel.
Ñoom ñoo ñëpp nag ñi ngi leen di woowaat ne la ñu defoon ci journée liberté de la presse ba, nañ defaat lu ni mel, ndax bañ ko defee gis ngeen tache d'huile bi mu defoon. Donc li nga xam ne moo dal suñu mag mën na maa dal, mën na leen a dal yéen ñii di filmer. Kon tey jii dañoo war a taxaw xeex, ndax du Pape Alé sax, mais de principe la ñuy xeex fi mu toll nii.
Ba tey lu jëm nag ci pexe yi ñu lal ngir mën a wéyal seenub xeex dina bokk itam ci yeneen i yëngu-yëngu yoo xam ne fas yéene nañu koo amal. Maguette Ndong bokk ca SYNPICS dellusiwaat na ci.
Incha Allah mercredi muy tombeek ak mercredi conseil des ministres, mooy benn conseil des médias. Te loolu nag incha Allah danañ ko def fii nii ci maison de la presse, di ci woo nag tous les journalistes du Sénégal.
Ni ko Reporters sans frontières xamle, waa CAP di Coordination des associations de presse fas yéene nañoo taral seenub xeex, bokk na sax ci dem ba jàkkaarloo ak ay avocat yu Pape Alé Niang. Samedi bi nag buñ ca noppee daañu amal ab déclaration de presse.
Dieye Diop, Ligue sénégalaise des droits humains di sàkku it ñu bàyyi Pape Alé Niang nu mu gën a gaawee. Ci communiqué boo xamante ni yeggee nanu ko, ñu ngi fàttali ne droit à l'information, liberté d'expression ak it liberté critique dafa bokk ci liberté fondamentale yi nga xamante ni daal nit ku nekk war na ko am. Pape Alé Niang moomu li ca Rebeuss la ne woon, waaye jëlee nañ ko fa ni ki démb tax toxal ko ca Sébikotane. Université Sine Saloum bu El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack, SAES ba fa di syndicat bi dajale jàngalekat yu yëngu ci kaw gi, ñoom nag ñu ngi ñaawlu anam ga ñu yore université ba, di tuumaal recteur ba ne daal dafa soppi règle yi nga xamante ni ñoom la ñu laloon ngir recruter personnel ba. Démb la ñu xamle cëpp ndaje gu ñu seqoon ak taskatu xibaar ya foofu la ca Kaolack. Abdoulaye Diassine Diallo.
Yorinu université bu Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass dara baaxu ci. Ñu ko xamle nag ñooy jàngalekat université bi te ñu fare ci syndicat bi di SAES. El Hadji Oumar Ndaw mooy seen coordinateur.
Université la boo xam ne bañ koy tënk, dañ ko tënkoon ngir mu nekk université bu xam ne doxalin bu bees lay am, ndax day former ay nit ñoo xam ne dañuy professionnel. Waaye ñu xool ne doxalin gi fi ne dafa jëmut ci Li ñu bëgg université bi nekk.
Kenn moo waral li ni mel, bu ñu sukkandikoo ci kaddu syndicaliste yile, mooy seen recteur. Luñ koy jiiñ nag bokk na ci modifier ay règles yu tënk recrutement personnel enseignant ci université bi le.
Département mooy jël ay jàngalekat, jàllale ko ci li ñuy wax UFR, këru gi nekk ci kawam, jàllale ko ci recteur. Recteur mën naa jël ne ah, point bi kat d'accord ma ci, waaye dafa am fu mu war a jaar. Foofa la jaarut nag, dafa salfaañe yoon, jalgati yoon gi dafa doy ci université bi.
Ci loolu nag ñu ngi interpellé ministre de l'Enseignement supérieur, professeur Moussa Baldé.
Lii ñuy dund mënatuñ ci continuer, dañu bëgg mu dakk, te ñi nga xam ne nag ñoo ko war a dakkal, ñu ngi leen di woo ñu ñëw. Ci jiitu mooy ministre bi nga xam ne moo yor wàllu njàng mu kowe mi ak gestu bi, ne ko sonn nañu.
Loolu nag bu amul, ñoom syndicalistes yi fas yéene wuñu dellu benn yoon ci ginnaaw ngir rek njiital université bu Sine Saloum daal di respecté ay règles yi nga xamante ni ñoo daal di tënk doxalinu université yi fii ci Sénégal. Abdoulaye Diassine Diallo, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Ñeneen ñu mer di secrétaire municipaux ya ca Kolda. Li leen merloo nag mooy la ki nga xamante ni moo di maire ba moom la def, ndax dafa jël secrétaire municipal bu mairie bu Jalambere nekk ci arrondissement bu Mampatim, daal di ko fa jëlee wutale ko keneen. Looloo leen merloo. Abdoulaye Diallo.
Liggéeykat yi bokk ci Syndicat des travailleurs intègres des collectivités territoriales ñoo mer tey rotal ay kaddu jëmale leen ci kaw seeni benn ñooñ bi ñu dàq liggéey ca mairie bu Jalambere teñ ko remplacé par keneen. Mu doon ab jëf bi ñuy ñaawlu ba fi ñaawlu yem. Ousmane Dramé kenn la ci ñoom.
Dañoo gis loo xamante ni rek dafa xaw a ute ak yoon, mais texte yi ñoo ne boo bàyyee secrétaire municipal, booy jël secrétaire municipal, donc da nga war a jaar yoon, yoon boo xamante ni mooy chronogramme bi appliqué nañ ko. Démb rek, comme ni ñu ko waxee, dégg nañ Barthélémy Dias mu ngi koy wax, dafa bëggoon jël un directeur de cabinet ak chef de cabinet, mais état bi dañ ko empêché parce que respecté wul chronogramme bi, organigramme bi. Donc fii moo xewati Jalambere, c'est une commune, donc secrétaire municipal dañ ko jël, enseignant la.
Ngir loolu ñuy sàkku autorité yi addu si.
Aviser les autorités au niveau national, parce que sinon ku ñëw rek day dugg te day menacer par exemple agent yi nekk fii, parce que dañuy dàq agent yi, ñu jëlaat ni ñu leen neexee. Mais dañoo gis ne ni buñ doxee yoon pour xam réellement ce qui s'est passé, ñu dem gis PR régional bu Kolda, dem gis le sous-préfet de l'arrondissement de Mampatim. Bi ñu demee foofu, ñu waxtaan ak moom. Bon, joxe na avis de non objection, donc moo tax PR fay ko indemnité de sujet. Kon vraiment loolu dañ koy wax autorités yi.
Ginnaaw bi ñu amalee ab ndaje bu rëy, maanaam assemblée générale, jot nañoo wax ci jëf yooyu bañ si bind ab mémorandum bi ñu jébbal gouverneur diwaanu Kolda. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Fitna, bunduxatal, noot gi ñu dëkkee def jigéen ñi metti na lool njiitu réew mi Macky Sall. Loolu nag mu xamle ko ne tolérance zéro, ndax dafa doy. Cib ndaje gu ñu doon amal fële ca Diamniadio, am na benn convention boo xamante ni sax fàttali ne xaatim nañ ko ngir gën a taxawu jigéen ñi. Macky Sall, ay kàddoom ci micro Abdou Diouf Diagne.
Am naa mbégte lool boo accueillir tey fii ci Sénégal conférence bi nga xam ne Union africaine, moom mbootaayu réewu Afrique, ñoo décidé ci décision njiitu réew yi ne at bu ne war nañu taxawal ndaje boo xam ne dinañ ci xayma àq ak yelleefu jigéen ñi fu mu toll, waaye rawatina xeex bi ñu war a xeex doole bi ñuy teg jigéen ñi ak néew doole bi ñu leen di néew dooleel ak sàkku bu méngoowul ak seen. Jot nañu xeex violence boobu, ndax teguwul ci diine, du diine l'islam, du diine catholique, du diine juif. Amul benn diine boo xam ne wax na ne jigéen dañ ko war a teg coono, dañ ko war a toroxal, dañ ko war a bundu xataal. Yoon itam ci loi boo xam ne benn réew bu ñu war a ne jigéen boo ko nekkee dañ la war a néewal doole. Te nag ku xam ne jigéen war a ko néewal doole, nga xool ko ci sa wayjur bu jigéen, ci sa doom bu jigéen, xool ko ci sa soxna wala say soxna. Kon góor bu ne war na nekk avocat wu jigéen ñi. Loolu bu leeree ci xel yi, kon combat bi dinañ ko gagné. Bëri na lu ñu néewal doole jigéen, di ko sonal ci kër yi. Jigéen sëy ay at, nga xëy ne ko ful le camp.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ousmane Sonko ni ki tey lay tàmbaliwaat ne meeku tuuram ca Tiwaawoon la jëm. Ay ñooñam nag ña nga nekk di ko waajal, ne jël nañu matuwaay yëpp ngir dalal ko ci jàmm ak salaam. Maguette Sow.
Leaderu Pastef di Ousmane Sonko di wëyal nemmeeku tuuram ci àjjuma ji nag, ñu koy xaar fii ci Tivaouane. Moom mi nag nar a wër 18 commune yi nga xamante ne moo nekk ci département bu Tivaouane, bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur bu Pastef ci commune bi, waaye itam nekk vice président ci département bi di Alioune Badara Mboup.
Dalal bi nag du doon ay xumbaay, parce que déjà nemmeeku tour bi, ñëpp xam nañu ni du meeting, du ay aussi événement yoo xam ne nii manifestation la wala dara. Président Ousmane Sonko mooy dem waxtaan ak sénégalais yi, waxtaan ak waa Tivaouane, dugg ci kër yi, saafante ak ñoom. Te ñëpp xam nañu ni département Tivaouane am na 18 communes, te fas yéene naa dem ci commune yëpp.
Matukaay yépp jël nañ ko ngir rek benn jafe-jafe bañ a am ci nemmeeku tour bi Ousmane Sonko di amal fii ci Tivaouane. Loolee di ay kàddu Alioune Badara Mboup, moom mi nag di ñaawlu li nga xamante ne moo amoon ca Mbuur. Mu jàpp ne ak tooñ la jëm ci ñi nga xamante ne mooy waa Pastef.
Li xew Mbuur déjà kenn rafetlu ko, ndaxte bokk na ci énième provocation yi nga xam ne dañ koy provoquer Pastef, di dal ci ay convoi Pastef ñi ngi ñëw ci état bu Tivaouane bi. Ñun jàmm la ñu woote, waaye nag dinañ jël suñu matuwaay yépp ba suñu président mën a ñëw def visitam ci jàmm.
Ginnaaw bi mu toogee benn ayu bés amalul li nga xamante ne moo di nemmeeku tour, Ousmane Sonko nag di ko tàmbali waatee fi nga xamante ne mooy ci capitalu Tidianiya di Tivaouane, muy ab doxu nemmeeku nag boo xam ne dinañ ko amal ci ay fan yu bëri ngir rek mën a matale département bi yépp. Tivaouane, Maguette Sow, Rajo Futurs Médias.
Tivaouane di waajal dalal njiital Pastef di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moomu démb def na déclaration addu ci immeuble yu gendarme yi. Lam ca wax nag, kii di directeur général bu saytu Agence du patrimoine bâti de l'État weddi na ko. Moom Yaya Abdoul Kane nee na Ousmane Sonko li muy wax bàyyi la bu nga xamante ni dañ ko joxoon benn entreprise ngir mu tabax siège yu gendarmerie ca makkaanu caserne Samba Diéry Diallo. Ñu teewlu Yaya Abdoul Kane ci téléphone beeg Makumba Bey.
Dama bëggoon ñaawlu mais également di démentir kaddu yi nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko, comme que moom ci loolu rek lay xëy wax wax boo xam ne tegu ko fen li yëpp pour manipuler opinion bi. Bàyyi bu muy wax jo état bi jox na ko AD Trade, na wax état bi, parce que état bi moo ko joxe. Dañ ko jox société bu ñuy wax AD Trade wala AD Immobilier, parce que société boobu en contrepartie moo tabaxal au commandement de la gendarmerie siège au niveau de la caserne Samba Diéry Diallo. Liggéey boobu presque jeex na, du yàgg gendarmerie réceptionné siège boobu. Ensuite, loyer bu muy wax, locaux yu ñu luweel gendarmerie le temps des travaux, société bi ci boppam moo koy fay. Loolu yéen mun ngeen ko vérifier ci bailleur bi. Donc na wax, na bàyyi waxu caaxaan yu muy wax ak enfantillage yi. Bu amee aussi ay nouvelle information yu ñu ko indil, mu jël temps vérifier ko. Bu ñëwoon ci agence bi sax laaj ñu, ñun dinañ ko wax projet boobu nu mu demee. Et puis c'est pas la première fois. Bu mu nekkee député, defoon na question écrite au gouvernement, ñu tonto ci boo yu ñu joxe yépp yi. Amul dara lu ñuy lobbu nëbbu wala amul dara lu ñuy laam-laame. C'est des baux qui ont été accordés. Loolu aussi mu ngi dugg ci programme bu ñu am ba nga xam ne tey revaloriser, développer patrimoine bâti de l'État du Sénégal.
Kaddu Yaaya Abdoul Kane di directeur général de l'Agence du patrimoine bâti bu nguur gi. Arrondissement bu Ndiob fii lekk jëmi jamono baal dootu fa am, sabar dootu fa am, ngel waxi noppi. Dogal boo xamante ne mu ngi tukkee ca sous-préfet ba la tax nag autorité bi jël dogal googule. Dafa amoon fan yee weesu benn soirée dansante mu di baal, ni ko ñëpp xamee, am ay histoire ba am ku ca mujj ñàkk bakkanam. Looloo tax mu jël dogal tere lépp luy soirée dansante, sabar, ay ngel ak yooyu. Aminata Goudiaby.
Dogal yi nag, juróomi commune yi nekkee ci arrondissement bu Ndiop la concerné, mu bokk ci Jaxaaw, Ndiop, Thiaré Ndialgui, Mbelakadiaw ak itam Diawlé. Arrêté bi nag ñi ngi ciy wax ni ndogal yi ñu jël ay ndogalu nëgëndiku la, ndaxte nee ñu ba jëmmi jamono tere nañ ci arrondissement boobee nga xam ni mi ngi ci biir département bu Fatick lépp luy soirée dansante, concert, sabar, guitare ak yeneen fête yu ni mel. Décision bi nag, sous-préfet bu Ndiop moom moo ko jël gannaaw ba nga xamee ni dafa am ñaari incident yoo xam ni dañoo am 29 ci weeru octobre bi ñu weesu. Bi ci njëkk nag mooy ab soirée dansante boo xam ni ay ndaw yu dëkki ci Mbuuma ñoom ñoo ko organisé woon. Mbuuma nag ci commune bu Mbelakadiaw la féetee. Mujj gi nag xeex bu metti moom moo fa amoon ba benn ndaw sax ñàkk ci bakkanam, ndaxte nee ñu dafa amoon ay gaañu gaañu yu metti ba mujjee faatu, buñ sukkandikoo ci sous-préfet bu Ndiop di Abdoulaye Sow. Ci bés boobu itam beneen soirée dansante amoon na ci commune bu Thiaré Ndialgui. Ci guddi googu itam ñu nemmeeku ne ci kër yu bëri dañ faa dugg, sàcc fa ay matériel. Ñu jàpp ne nag ñaari manifestation yooyu di ay soirée dansante dañoo indi ay violence yoo xam ni dañoo indi nit ku faatu ak itam li ñuy woowee trouble à l'ordre public. Leneen li ci tegu nag mooy léeg-léeg ñiy organiser soirée dansante yooyu dañuy dem ci ay salle de classe yoo xam ni kenn abalu.
Leen ko dem di ko fa tëggee. Waaye nag am na ñoo xam ni dañoo wax nëbb seen tur ne d'accord ñu ci dogal bu ni mel, ndax dañ ko jël ci waxtu woo xam ni nit ñi dañuy faral di organiser ay fête yu bëri, mu bokk ci ay lamb, guitare ak itam ay sabar. Lu mënti am nag, arrêté bi wax na ni képp koo xam ni dangaa jëfe li nga xam ne moom la ñu teree, yoon dina dal sa kaw. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Xam naa day organiser soirée day ngir bànneexu fecc kafre, bu ci problème amee rek leneen lay doon. Cheikh Tidiane.
Ah, mi ngi noonu de, foofu de kenn dootu fa guitare ti.
Ngel lay.
Ku fa guitare moom ñu guitare la rek.
Te xam nga rek sama mbokk séeréer yi dañoo bëgg ngel.
Ah, mais daal violence daal dafa war a jóge ci réew mi.
Effectivement.
Waaw, vraiment.
Bànneexu daal histoire waru caa am.
Kenn xamul lii daal.
22 simili moo bootu ci 8 waxtu.
RFM Sport.
Cheikh, looy tàmbalee conférence de presse Aliou Cissé?
Waaw, file kii waxtoog ki simili danañu ko daal di kon bokk amal ci bu 10 heures jotee. Aliou Cissé dina daal di siiwal liste 26 joueurs yi nga xam te ne ñoom la daal di tànn gi ñu daal di teewal Sénégal ci Coupe du monde gi nar a amal ca Qatar ca ndorteel gi ci njeexitalu weer gi ñu daal di ne. Waaye nag coow li moo di ndax Sadio Mané dañ ci bokkam déet, ndax moom dañoo xam ne dafa gaañu ba am sax ñi ne woon ni daal Sadio Mané moom dafa daal di forfait. Waaye lu ci mënti am ci ay xibaar yi nga xam ne mi ngi bawoo ci yenn ci ay média, daal nañu xam ne ni que Sadio Mané dina daal di bokk ci googule liste mi nga xamante ni Aliou Cissé dina ko daal di siiwal ni ki tey ji. Jàppale na sax conférence de presse googule di ngeen ko mën a déglu en direct fii nii ci rajo Futurs Médias. Aliou Cissé démb nag daal na xëy daal di xaatim beneen contrat ci diggante ak Fédération sénégalaise bu football ci ndogalu état bu Sénégal, ci teewaay itam jëwriñ ko yore wàllu tàggat yaram bi di Yankhoba Diattara. Lañ ca nemmee ko nag moo di am na lañ ko ca daal di yokkal. Amadou Sabar Ba.
Salaire Aliou Cissé yokk nañ ko ci xayma 100 boo jël 50. Jëwriñ bi ñu dénk wàllum tàggat yaram doon jëmmal bile yokk salaire nee na Aliou Cissé daf ko mérité comme ay ni ko moromay entraîneur am nekk ci continent bi di amee. Yankhoba Diattara.
Taxawaayu coach Aliou Cissé ci équipe nationale, mais également ci jàppale équipe bi, mais également Sénégal, mosul basé wu ci xaalis. Gis nañu ni jàpp nañu ni sax ci coach yi nga xam ne ñun ñoom lañ moyen fay ci la bokk, mais mosu ko wax, mosu ko doxee, mosu ko sant, kenn mosu ko sant. Ba tax na kon président de la République ci générosité, mais également ci bëgg gunge football bi, gën a motiver encadrement technique bi, ci la joxe instruction pour ñu gën ko jàppale.
Contrat entraîneur gaynde yi nga xam ne waroon naa jeex ci weerum août atum 2023, yokkaat nañ ci benn at bu ñu sukkandikoo ci maître Augustin Senghor, président bu Fédération sénégalaise de football.
Contrat bu bees bi nga xam ne mooy lënkale Fédération sénégalaise de football, Aliou Cissé ak état bi, mu jëm ci yokk li nga xam ne mooy liñ ko doon jox comme payoor, waaye aussi xool yeneen aspect yi mu jëm ci wàllu diir bi nga xam ne contrat bi moom lay daw ak xëj na objectif yi nga xam ne dañ ko war a atteindre ci diggante bi.
Aliou Cissé di ndeyu mbilli gi mi ngi rafetlu confiance bi nga xam ne waa Fédération sénégalaise de football am nañ ko ci moom, mu ci teg ne xam na lan moo koy xaar ci objectif yi ñu ko fixé.
Boo demee bay entraîner équipe bu toll ni Sénégal, nga xam ne mooy numéro 1 africain, champion d'Afrique, qualifié Coupe du monde, waaw, c'est normal que mu am ay objectifs. Donc objectif yooyu daanaka mën naa wax ni que jarul sax ñu koy fixé. Suñu motivation tey mooy gagner lépp loo xam ne ñu ngi suñu kanam.
Jawriñ bi ñu dénk wàllum tàggat yaram doon jiite bi lee ndaje, maanaam signature boobule avenant, nee na lii njiitu réew mi joxe woon na ci ay digal ñu def ko, maanaam ñu yokk salaire ki nga xam ne mooy Aliou Cissé, te waxoon na tamit ñu def ko balaa ñoo dem ca Coupe du monde bi.
Ma nga noonu, balaa ñoo dem ci Coupe du monde bi. Kon tey jii dañu daal di xëy siwal liste joueurs yi nga xam te ne ñoom la ñu daal di tànn ngir teewal Sénégal ci googule Coupe du monde. Na ma ko waxee léegi, da ngeen ko mën a déglu incha Allah ci bu 10 heures jotee en direct ci rajo Futurs Médias. Wala handball, Sénégal nag di daal di dalal lii di Coupe d'Afrique des Nations bu ñu jagleel jigéen ñi ci wàllu senior yi, ca Dakar Arena la ñu koy daal di amal. Sénégal nag, gannaaw ndam bi njëkk bi nga xam ne am na ko ci ndorteelu gi le tournoi ci diggante ba nga Madagascar di ndam du ya, tey ji ci ngoon ci bu 18 heures jotee ba tey ca Dakar Arena, seen digg ak Côte d'Ivoire lay daal di doon, ci groupe C bi la. Leneen li nga xam te mën nañ ko wax itam moo di ci bu mi di jotee, Madagascar dina daal di jongante ak ñi di waa Cameroun. Ci groupe B bi ñoom, 14h diggante Guinée ak Maroc lay daal di doon. 16h Égypte dana daal di jongante ak ñi di waa Tunisie. Démb ci poule A bi, RD Congo moom dafa daal di am ndam ci diggam ak ñi di waa Cap-Vert 27 à 16. Geneen jongante bi nga xam ne amal nañ ko itam démb foofule moo di ndam bi nga xamante ni ñi nga xamante ni daal ñoo di waa Congo itam daal nañ ko am seen digg ak ñi di waa Guinée. Ñàkkul ni danañ ci dellu ci na mu gën a yaatoo si suñu yeneen i jotaay xibaar, waaye xibaar gi tey ji mooy publication liste Aliou Cissé ci bu 10 heures jotee. Danañ ko mën a déglu itam en direct ci rajo Futurs Médias. Ñu bantuwaat ko, Barthélémy.
Jaajëf Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane Diagne. Ñu dalal Fama Dione ci chronique culture bi.
Dal leen nag jàmm. Dakar amaat na salle de cinéma bu bees, ñu defar ko nag ci xolu ab centre commercial. Fii salle de cinéma bi mi nga tudd Cinéma.
Complexe ba nag am na lu ëpp 800 place te ñetti salle. Ba ñu koy ubbi nag, film xale Les blessures de l'enfance bu Moussa Sène Absa la ñuy projeté. Moussa Sène Absa.
Yoo xam ne nii dafa am importance ci man. Benn bi mooy njur, ñaareel bi mooy wujje, ñetteel bi mooy taxawaayu jigéen ci suñu société. Worma bi war a am ci góor ak jigéen ak seexlu. Xam nga ñun dañ daan seexlu. Dafa am loo xam ne nii doo ko ñimee def, danga koy seexlu. Doo koy gis benn xale ak lu mu mën di mel ak nu mu taaroo taaru, da nga koy seexlu. Cinéma sénégalais dafa mas a nekk cinéma précurseur, dafa mas a nekk à l'avant-garde. Cinéma sénégalais dafa am benn statut, te bala nga ko woon a xam nag nga dem international bi.
Mu nekkoon Moussa Sène Absa. Ñuy fàttali nag film bi la ñu tànn ngir mu teewal Sénégal ca 95e cérémonie des Oscars yi am ca mars 2023 ca Los Angeles, nekk ci États-Unis. Wax ci wàllum cinéma ba léegi ak sortie fii ci réew mi Black Panther 2, film aventure ak action bi nga xamante ni waa studio Marvel ñoo ko génne. Fanweereelu édition bëccëg bi njagleel écrivain africain ña ngi koy màggal ba léegi, mu tàmbali nag 7 fan ci weeru novembre gi, war a jeex niki ëllëg. Acteurs yi waxtaan nañu ci thème bi di littérature ak citoyenneté. Alioune Badara Bey mooy président association bi boot bindkat yu Sénégal.
Dañu remarqué ñoom ñëpp ñu seetlu ni antivaleurs yi léegi mi ngi gën a gagné du terrain, mi ngi gën a gagné du terrain. Scandale yi di am, accident yenn yu yomb yi, crime yi di am, te loolu yëpp base société bi la. Alors léegi nag, comme société bi mënoo ko étudier bu baax ba maîtriser ko, nga jël citoyenneté bi, xool ko bu baax, ba jël lettre yi, lettre bi nga xam ni plume moo tax ngay def, plume moo lay mooy génne yenn défaut yi, parce que nag mën nga wax mu dem, mën nga wax ñu fàtte, mais loo bind dafay des.
Alioune Badara Bey ci micro Awa Mbaye. Daa ngeen ko déglu nu mu gën a yaatoo ëllëg ci samedi gi, ndax mooy doon gànnu xalama. Jërë ngeen jëf mbokki doon déglu, li moo nekkoon seen chronique culture. Dig daje lundi ak jàmm.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jigéen ñi ñuy mitital ak di leen xor ñooñal ci réew mi, ñi koy def, L'Observateur nee nañu borom réew mi di Macky Sall ci guerre ak ñoom ca la jëm. Ubbil yéenekaay bi. Démb ci la ñu doon amal ñaareelu ndaje mu di deuxième conférence Union africaine sur la masculinité positive. Président Macky Sall mi doon teewee ndaje ma ca centre conférence Abdou Diouf ba ca Diamniadio, L'Observateur nee nañu fa la waxee ne ñépp a war a jóg yëkkati seen kàddu boole ceeg taxaw temm ngir dakkal violence gi ñuy teg jigéen ñi. Soleil national xamal ñu ne président national jël na élan bu bees ngir jële fi mitital gi ñuy teg jigéen ñi, di leen xor ñooñal ak di leen fitnaal ak di leen toroxal. La Sénégal ne ko moom kay xaaru ci kenn, combat bi la jël gàddul ko boppam, def ko xeexu boppam. L'info nañu président Macky nee na basta, stop, bëggatut a gis gone gu jigéen mbaa jigéen gu ñuy fitnaal ci réew mi, ndax nee na du histoire, du diine te du dara lu mën a maye ñuy métital jigéen baa ñu leen di fitnaal wala boog ñu leen di toroxal. Te nag taxaw naan ni fi jóge rek du loolee ko fiy jóge. Macky Sall nee na buñ ko fi bëggee jële dañ koy doxe, waxe ko, jëfe ko, ni jigéen du ko ñuy maltraité, du ko ñuy brutaliser, du ko ñuy harceler. Jigéen a ngi ju newoon cib sëy son noon ca ba génn ci, ñëpp bëgg a xam lu ca xew, di Mia Guissé bu groupement ba. Waa L'Observateur fexe nañu ba séq ak moom waxtaan, waxtaan wu exclusif te xóot la Mia Guissé def ak Maria Dominica bu L'Observateur. Ndénkaane jigéen ju gaañu di dem ak i liggéeyam ak i tërgënam, confidence d'une femme blessée, noonee la L'Observateur tuddee waxtaan wi. Mia Guissé nee na leen dund na ci ab sëyam loo xam ne ngorom ak doomam ju jigéen mayu ko mu cay wax. Wax na ne groupement bu amatul, diggam ak No Face c'est fini, tas nañu ñetti yoon. Doom ju jigéen ji ñu am moom la ñu séq, fa la relation ba am. Mu ne fi mu toll nii dafay sant Yàlla ndax léegi am na sañ-sañu di waxtaan, di reetaan ak di dund dundu gu àndut ak tiitange. Journal Tribune amuk tiitange ci poñ se mburoog soow doxe fi nëb baa mu doxe fi xajam laata 2024, maanaam jafe-jafe am ci diggante Idrissa Seck ak Macky Sall ba ànd bi doxe fi gasax. Li tax yéenekaay bi nañu moo di li mbëtt bëgg moom la bar bëgg, ne bëgg-bëgg ndaamal Kajoor di Idrissa Seck moo di remplacer Macky Sall ci bopp réewum Sénégal. Loolee bu ca ñëpp yamee ak Mbaye Ndiaye du gaaw am. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien. Ministre Mbaye Ndiaye, directeur structure parti bii di APR, moom la yéenekaay bi xëy di waxtaanal. Mbaye Ndiaye nee na leen Macky Sall mooy suñu candidat ci élection présidentielle 2024 yi. Mu ne te loolee du lu ñuy négocier baa ñu koy laam-laamee, obligation la. Na Macky Sall déglu parti bi, def li parti bi bëgg. Mu ne ñun amuñu plan B, amuñu plan C, amuñu it plan X. Ousmane Sonko feeñal na ab deal bu toll ci 196 milliards. Walf Quotidien moo ko bind. Le Témoin dollil ko ci ne Sonko nee na ay njuuj njaaje ki tappale ki léexóor la yu am ci wàllu suuf, te régime bi fi nekk di régime Macky Sall moom la ko jéeñ. Régime boobee mu di bopp Macky Sall bi, Sud Quotidien nee nañu Ousmane Sonko mayu leen dara. Démb ba muy jan ak taskatu xabaar yi, waxaat na leen fa luy tàkk te du fay. Wax Na ci ab deal bu mu ne dafa am ci diggante régime Macky Sall ak benn famille bu fekk baax Israël, di ñoo xam ne dañuy yëngu ci njaayum gànnaay. Wax na démbit ci mbiri Pape Alé Niang mi ñu téye ca kaso ba. Ci moomi le mbir mu di mbiri Pape Alé Niang, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne jële nañu ko ca kaso bu Rëbës, transféré ko ca kaso bu Sébikotane. Presse bi ci réew mi, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi waajal ab combat ngir journaliste bi di Pape Alé Niang am liberté. Journal Libération xëy delloog ñun ci diwaanu Kees. Li muy waxtaane moo di mbirum taalibe bañ fa doon suul. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne taalibe boobee toll ci 6 at bi ko beneen moroomu taalibeem bu toll ci 14 ñu naan ko tee cew doon suul, booba fekkul mu dee.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mbokk yi, jàngeen jëf. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Ab pàttali ci li ci gënoon a fës: Coupe du monde bi ñuy waajal ca Qatar, Aliou Cissé ci kanam tuuti bu 10 heures jotee lay siiwal listu 26 joueur ya cay dem. Aliou Cissé moomee démb la ñu yokk contrat wam ba 2024. Ci liste ba muy siiwal nag, ñu bëri jàpp ne Sadio Mané war na ca bokk, donte sax dafa amee gaañu-gaañu. Meeru Bambali Ibrahima Touré di nijaay ci Sadio Mané sàkku ci Sénégal yëpp ñu ñaanal Sadio. Jokkoo na ak moom ci téléphone te li ko Sadio wax ne na dal na xel. Ay fan a ngi nii ñuy grève, mooy ñiy liggéey ci secteur primaire bi, maanaam ci mbéy mi, ci càmm gi ak it ci napp gi. Soofantal gi leen nguur gi soofantal daal bokk na ci li leen gën a métti. Ba ñu tàmbalee grève ba léegi, nguur gi tuddu leen, taasu leen. Ousmane Sonko tey lay tàmbaliwaat ne meeku tuuram ca Tiwaawoon la jëm. Ay ñoñam ña nga nekk di ko waajal, ne jël nañu matuwaay yëpp ngir dalal ko ci jàmm ak salaam. Barthélémy Ngom la woon ci kàddu gi, Abdou Thiam ci machine bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum, ci kanam tuuti ci seen émission Penco.
Vous êtes électricien, électronicien ou électrotechnicien, vous êtes menuisier bois, métallique ou en aluminium, vous évoluez dans le secteur du BTP ou de l'industrie, vos besoins en outillage électroportatif, outillage à main, EPI, c'est avec Home Choice Total Tools. Da ngeen soxla surpresseur pour seen immeuble, motopompe pour évacuer ndox mi wala irriguer seen tool, ngeen bëgg seen tool am ndox, nga soxla motoculteur wala nga bëgg bétonnière, compacteur wala marteau-piqueur, groupe électrogène wala sax poste autonome, seeni besoin lépp lu ngeen soxla ma nga ca Home Choice Total Tools, marque bi nga xam ni vert blanc la te kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Ñu ngi nekk 82 avenue Lamine Gueye, suñu téléphone di 33 821 45 45. Ña nga nekk tamit ca Mbour Escale, ginnaaw Sonatel ba, woo ñu ci 33 954 75 00 wala ca 39 rue Moussé Diop ex Blanchot Dakar, wala nga woo ñu ci 33 823 39 78 wala Pikine Tali bu mag 33 834 72 95 wala 111 rue Ngalandou Diouf 70 707 24 12. Suñu partenaires yi dañuy gunge ngir ñu gën leen a jege ca Ndar Géej ak Orfi, ca Touba ak Total Matériaux, Quincaillerie Sarnian ca Tivaouane ak Sandaga, Quincaillerie Khadim Rassoul ak AOTM ca Sandaga, Quincaillerie Dramé sur la rue Tolbiac, Quincaillerie Générale à Tamba ak Ziguinchor, Quincaillerie Sant Yàlla à Ngaparou. Home Choice Sénégal avec la marque Total Tools, le défi du professionnalisme et de la proximité est relevé. Lu bees ngir yéen ñëpp, NSIA Santé Famille, wér-wérle, soxlaatul ngeen di fayeku weer ngir am assurance buy aar seen wér gu yaram. Waaw, NSIA Assurance moo leen indil mbalaanum kiirlaay si wér gu yaramu njaboot gi ak bu borom kër gi. Ngay dëkk yow kenn mbaa nga am njaboot mbaa ngeen di mbooloo, am leen seen carte bopp ngir saa yu ngeen di faju ñu gàddu seen fay, mbaa bu ngeen fajoo ba noppi fay ko, ñu delloo leen seen xaalis bi ngeen si def. NSIA Santé Famille day gàddu lépp loo fay booy seet sa yaram ci kër docteur, mbaa nga jënd garab ca pharmacie, mbaa ngay fay analyse wala rajo, wala sax ngay am doom, mbaa sax ngay faj lu sa bëñ wala sa bët, mbaa ngay opéré. NSIA Santé Famille, wérug njaboot gi.